Waaw, ba tey ci seen émission laaj ak tontu, ba tey ci laaj yi ñu jagleel tarixa bi. Kii dafay laaj. Imaam nee na dafa ñëw fekk ñu tàmbali wasifa bi. Muy dabe. Léegi dafay laaj nan lay dabe ci wasifa bi. Ak bu ñu wasifa ba pare nan lay fayee.
Ndem war na fay, d'accord. Jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane. Ki nga xam ne dafa ñëw fekk ñuy wasifa, moo xam da leen fekk ci astaghfirullah azim alladi, wala da leen fekk ci salaatul fatih, wala da leen fekk ci laa ilaha illa allah, wala da leen fekk ci jawharatul kamal, fu mu leen mën a fekk day ñëw rek ànd ak ñoom. Bu ñëwee dégg ñu naan laa ilaha illa allah, laa ilaha illa, day ñëw rek toog laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Su ñëwee fekk leen ci salaatul fatih, na ñëw rek ànd ak ñoom allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al fatih. Su ñëwee fekk leen ci jawharatul kamal, na ñëw rek dugg ci jawharatul kamal bi, amul ubbi, amul dara. Waaye nag bu demee ba wasifa wi jeex, ba ñu jeexal jawharatul kamal ba naan inna Allaha, moom bu mu wax inna Allaha na taxaw, moom du tëj, ndax ñee ña ngay tëj, ndax ñoom jeexal nañ, te moom ci salaatul fatixi la leen fekkoon. Léegi nan lay def? Su gaañi ne yóot yëkkati seeni loxo ne inna Allaha, moom mu téye kurusam, kurus bee ma jegewul ni, moom mu téye kurusam war a tàmbalee ci nu mu tuddati astaghfirullah azim alladi, fi ñu koy jëlee. Waaw góor a waay, Chérif abal na ma kurusam, Yàlla naa ko delloo nag laay wax. Bi nu jeexalee jawhara bi rek, moom day arrière téye ci 30 salaatul fatih yi nii, 30 astaghfirullah azim alladi. Su ko defee daal di commencé astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Moom noonu lay tàmbalee wasifaam. Su gaa yi tëjee rek moom mu tàmbalee foofu. Bu defee astaghfirullah azim alladi 30, jël salaatul fatih mu xool, mu xool gis na rawee woon nañ ko 20 salaatul fatih, mu ñëw téye 20 salaatul fatih yii def ko ba mu mat, fekkee woon na 30 yi, mu door a wax inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ba mu jeex mu tëj. Moom noonu lay dabee ci wasifa. Kon doo jàng fatiha, doo wax audu billahi min asheytaan rajim, da ngay ñëw rek ànd ak gaañi. Buñ jeexalee tamit doo jàngaat fatiha, doo waxaat auzu billah, da ngay tàmbalee astaghfirullah al azim alladi. Noonu ngay fayee. Léegi nag après boo paree nag nga door a tëj. Contrairement ak xadaratul juma, xadaratul juma moom boo ñëwoon fekk ñu tàmbali doo ànd ak ñoom de. Moom da ngay ñëw commencer sa bopp, nga ubbi ñaan gi, commencé a'udhu billahi min ashaitan rajim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba mu jeex nga def astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum ñetti yoon, def salaatul fatihi ñetti yoon, def inna Allaha, def subhana rabbika, door a ànd ak gaañi nag. Bu ñu naan allah allah, nga ànd ak ñoom ci allah allah. Soo leen fekkee ci laa ilaha illa allah, nga ànd ak ñoom ci laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, door leen a topp. Kon gis nga contrairement ak ci wasifa, da ngay ñëw ànd ak ñoom, buñ jeexalee nga dem jëli li la rëcc nga fay. Xadaratul juma nag boo ñëwee da ngay dem jëli li la rëcc ba pare, door leen a fekk si fi ñu nekk ànd ak ñoom. Jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tijani. Dina.